Tantôt ki nga xam mooy El Malick Ndiaye, chargé la communication parti Pastef, daal dinañ koy libéré buñ sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy Abbas Fall, adjoint à la maire de Dakar. Moom moo daal di xamle boobile information. Kon ñu xamee ko ni mel que ne El Malick Ndiaye libéré nañ ko ginnaaw bañ ko tegee loxo ci audio bi nga xam ne dafa daal di fuité, di wax que ne nit ñi wàcc ci terrain bi, wàcc ci mbedd mi, daal di jàmmaarloo force de l'ordre ngir empêcher procédure, maanaam modification article 87, maanaam la nga xam ne ña ngi ko doon def foofu noonu ca à l'Assemblée nationale. Ca audio boobu la nag ñu teg ko loxo, mais par la suite ki nga xam ne moom audio bi génn addu ne du ki nga xam mooy El Malick Ndiaye, mais man la El Malick, il est innocent. Loolu daal di xam ne ni ki tey Abdou Fall. Ndax tantôt rek ba ñuy soog a démarrer suñu émission ci wàllu Birame Souleye Diop, ñu ngi doon ci wax ci El Malick nañ ko bàyyi ak li ni mel. Par la suite nouvelle bi ñëw, El Malick Ndiaye libéré nañ ko.
Waaw, mais loolu.
Mais liberté provisoire aussi.
Yoo xam nga waruñu fi woon nekk sax di xam nga ki nga xamante ne moom moo wax mbir mi. Taxaw na ne man maa wax mbir mi. Donc kon defe naa ci moment boobu noonu lañ ko waroon libérer immédiatement. Parce que kii nga xamante ne moom moo def audio boobu noonu génn na wax na nekkul sax fii nii Sénégal. Mi ngi ba Italie. Kooku boo ko defe naa ñoom bu fekkoon déglu nañ waa ji carrément, parce que kooku boo xoolee mag la. Parce que buy wax mu da ngay xam ni kii nii mi ngi wax ay waxu Sandaga yu yàgg ya yooyu noonu, da ngay xam ni kii sax gëj na fii nii. Donc kon xam nga kon yooyu noonu yëpp bu amee mooy maanaam caaxaan yi moo bëri. Parce que xam nga lan moo waral lool noonu? Mooy parce que Pastef la ñu bëgg, lañ bëgg tas. Comme ñoom nu ñu tasee, ñoom APR nu mu tasee noonu dañoo bëgg.
Non, APR moom tasagul, Abdou Fall nag.
Yow man yow ndeyaa fan nga ne APR tasagul? Yow coow laa ngi ne kuur fële ca APR, kenn xamul nan lañ koy lijjantee, ñii jaar nii, ñii jaar ne la,
ñii jaar ñi ca des. Loolu lépp li fi président Macky Sall nekkul moo tax, waaye bu fi nekkee lépp naan ñoo ngaa la xam
na. Ndeyaa moo bëgg yow léegi ci caaxaankat yi nga bëgg bokk.
Xam na non, du question loolu de. Président Macky Sall nekk fi, ñoom ci ginnaawam ñu ngi nekk fii di xiiroo ngaay, waaye bu ñëwee.
Mais gis na ko.
Raay fay, mais bu ñëwee raay Bu ñëwee raay fay jëm.
gis affaire yi de. Raay instant yi nii dafa tas. Léegi nag xam nga pendant xoolal da nga koy xool, gis nga ñi nekk kaso ñu bëri wala ñi ñuy jàpp ñu bëri. Ci Pastef la ñu bokk.
Waaye pour de vrai.
Ay Birame Souleye, El Malick, Bassirou Diomaye. Parmi tant d'autres. Mën nañ fi signé yu dul jeex. Fadilou Keita, ñi nga xamante ne tey ay base lañ.
Ñi fi mën a lim bëri.
Tey boo xoolee sax Pastef ñi ngi defaraat kii bi di nommer waat ay, di renforcer, di nommer waat ay nit, parce que ñi ngi ciy nommé ñu bëri jàpp nañ leen. Ñi ngi ci kaso yi. Ana Fadilou Keita? Mi ngi ci kaso bi. Léegi bientôt 7 mois xaw ma 8 mois mi ngi foofu noonu. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tey jii nii Ami Dia.
Ami Dia, merci beaucoup. Ci wàllu force spéciale lañ ko tegee woon.
Xoolal mais caaxaan weesuwul loolu. Ami Dia nga ne force spéciale.
ndax dafa Yónnee 25 000 xaw ma, c'est pas daal.
25 000 ci la ñuy nekkee force spéciale, nga xam ne kon ñun kon waroon nañ xool suñu sécurité bi.
C'est vraiment, voilà, c'est
C'est-à-dire mooy ay caaxaan la. Sénégal moo bëri caaxaan te yooyu li instant yi caaxaan yi dañ ci doyal fu mel ni fer bu dagg. Nit ñi ku ne di lambar lambar fii, ñii di kii fii nii, ñii di dee fële, mais dootoo xamante sax réew mi lan lay nduru.
Dëgg la.
Buñ demee ba ñu taxaw di ku nekk di xeex. Ndax ay lan la ñuy xeex pour lan?
Nguur.
Léegi loolu moom mooy problème bi.
Intérêt personnel.
Intérêt personnel boobu noonu lañ war a bàyyi te jiital li nga xamante ne moom mooy intérêt général. Parce que tey jii nii nit ñi loolu moom moo tax am ci ñoom yaakaar, moo tax tey jii nii kat ñu ne non, kii nii baax na fii nii, bu ñu ko baxee dina doxal. Mais xoolal ñi nga xamante ne tey jii nii ñoom ñëpp koo ci invité ci plateau du la wax bilan wam de. Non, le président. Li nga xamante ne le président
Parce que kii Massaly, merci beaucoup. Massaly ak Gabriel Kane jàppante woon nañ ci mbir moomu la. Gabriel Kane dane ko fi nga toll nii yow waroon nga ñëw wax sa bilan. Mais fi ñu leen fekk yi nga naan président Macky Sall def na fi lii, def na.
Non.
Yow lan nga fi def?
Ça loolu mooy problème bi.
Mu nekk benn question boo xam ne on dirait que ne question bi dafa tëj Massaly.
Non mais xoolal naa billaahi. Parce que loolu moom mooy problème bi.
Pourtant lu am solo nga wax.
Parce que tey jii nii amul kenn koo xamante ne invité nañ ko ci plateau télé moom muy défendre li nga xamante ne moom mooy par exemple comme ñu ne ministre de la jeunesse par exemple, bu ñu ko invité ci télé moom du wax li nga xamante ne mooy ministère am ni muy doxee wala yooyu noonu wala def naa lii def non non, day naan le président il a fait ça, le président lii nii, le président là, le président.
Ousmane Sonko def na li, Ousmane Sonko voilà.
mi ngi nii dañ ko waroon a tëj nangam nangam, alors que yow tey jii nii defe naa buñ la invité, invité wuñ la pour le président de la république, déedéet, parce que tey dafa am loo xamante ne benn fonction booy occupé tey jii nii war nga ci mën a indi li nga xamante ne moom mooy bilan, def naa lii.
Def naa fi lii, def naa fi laa.
Loolu da ngay gën a jaay sa bopp au fait.
Non mais.
Da ngay gën a mayal sa bopp promotion, nga xam ne yow mi sa ministère nag te yaa ngi koy doxal, mais malheureusement à chaque fois dañuy vanté wu ci les présidents Macky Sall Voilà.
C'est la triste réalité. Li président di def. Loo waxee ñu ne la wéy, def nañ fi BRT, jël nañ fi Coupe d'Afrique, jël nañ fi nangam, defar nañ fi stade bene. Waa ñun loolu ay Coupe d'Afrique yu ñu jël, waa léegi Coupe d'Afrique bi jëloon nañ ko, léegi jeexul. Après fan la mujj? Coupe bi dañ ko teg nii di ko lekk wala lan? Non, c'est-à-dire caaxaan yooyu noonu la ñuy bàyyi. Ay président bu fi nekkee ci lañ am Coupe d'Afrique, ci lañ dem Coupe du monde, xaw ma lan ak lan ak lan. Moo ñu jig. Moo ñu jig boo xamante ne nit ñi ngi xiif. Da ngay bëgg sa yaay yow pour mu dundal njaboot gi wala sa papa rek problème lay nekk.
Dëgg la.
Da ngay nekk retraité. Pour nga jot sa pension, c'est tout un problème. Nga yor ay 17 nit yoo xamante ne moom nga war a dundal ci kër gi.
Man su ma gisee paay ba ma ñëw foofu noonu, xam naa loo dugg dinaa ci am exemple, mais su ma gisee paay yi jël seen pension di rang, maanaam ba topp ba naaj bu tàng bi, man affaire daf may métti au fait. Ci pension boo xam ne matu sax.
Damaa rus.
Non mais
Dama rus parce que ñooñu noonu tey jii nii.
Fajar teel nag lañ fay ñëw, bu jullee fajar la ñuy quitté seen kër pour dem.
Alee ma dem sama yoon de, fa laa mujjee taxaw.
Non mais
Taw dend ak benn paa mel ni sama maam la wala yooyu noonu. Di ko laajte laajte, yàgg naa fi nangam nangam nangam. Te li leen di jox amaana du ko sax mat.
Buñ jullee fajar lañ fay dem, buñ jullee fajar pare lañ fay doxantu.
Te loo ci xamul nag, ñooñu paa yi noonu retraité nañ de. Mais dañuy continuer di daw dépense ba léegi. Loolu moo lay wan ni kon dëkk bi doxul ndeyaa. Dëkk bi doxul. Da ngay nekk ci kër boo xamante ne tey jii nii sa yaay daf fay nekk. Peut-être comme boo amee sama âge yi, xëy na doo fa nekk naan da ngay xaar ñu lay jox ndékki wala ñu lay jox añ wala ñu lay jox reer. Xëy na yow xale yu ndaw yi ñoom ñoo lay jaaxal, mais yow mën nga lijjanti sa bopp. Le fait que ngay lijjanti sa bopp, ngay gis maire bi di dang-dangi di dàqante, parfois teg benn table sax pour jéem a jënd, dem syndicat jënd fa ay madd wala mango pour jéem ci def business pour am loo. Te loolu noonu pour lu ñu dundee la kese, defuñu ko pour am ci xaalis de, déedéet, pour li ci daw dépense la. Pour mën ci def kilo ceeb wala nangam wala nangam wala nangam. Mais loolu ba kañ dañoo mën a dundee noonu? Ñi nga xamante ne tey jii nii dañuy nekk benn sottikatu gàllaaju mbër, après léegi pendant benn 5 ans ñu nekk fi milliardaire, am ay sept kër.
Ëpp xaalis mbër ba mu doon sotti gàllaaj.
Loolu rek problème la. Xam nga bu fekkoon kon teg nañ ko ci yoon tey jii nii ñooñu noonu waruñu mën a am li nga xamante ne moom mooy xaalis boobu noonu. Mënul nekk amoo benn fonction boo xamante ne yaa ngi koy occupé. Yow après yow nga nekk milliardaire.
Gox goxaat boo dem am na fa kër.
Waaw.
Man de damaa mujj.
Léegi après loolu problème la. Xoolal li nga xamante ne tey mooy fonds Covid yi nga xamante ne ala léegi fan lañ ci mujj ndeyaa ci fonds Covid yi. Épinglé wuñ fi ay ministre. Ba dóoraale bu ñu demee ba di dóor ki nga xamante ne moom mooy Sëñ Mountakha, mooy ñii seen yaram dawul dara, dawul seen yaram. Donc kon tey jii nii dañuy war a toll ci moment boo xamante ne dañoo war a ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, Yàlla baax na, dañuy dem ñoom ñëpp de.
Xam naa ne 31 décembre 2023 li ñu war a waxal régime bi, dëgg la, def nañ fi loo xam ne lu baax la.
Mooy lan?
Mais li leen ci mën a waxal ci loo xam ne ay dérive la, non, mënoo fee nekk 12 ans te defoo fi dara, mënul nekk. Mais 31 décembre 2023, incha Allah, li ñu war a waxal régime bi ci dérive yi nga xam ne def na ko, man xam naa ne dina bëri lool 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 lool, parce que la nga xam ne gis nañ ko fi, ñi nga xam ne ñoo détourné xaalis, ñu ñu épinglé, te malheureusement amul leen impunité ci régime président Macky Sall bi moo yàq lépp, parce que képp koo xam ne def nga naka su noonu dans les normes, yoon da laa war a teg loxo, teg la ay daan loo xam ne ëllëg ci biir yow doo sañee def li ni mel.
Mais duñ ko def.
Mais malheureusement impunité moo tax à chaque fois ñoom bu ñu defee lii dañ koy sax xeeb, parce que parfois da ngay dégg ñu naan sàcc nañ, mais li ñu sàcc bëriwul. Imagine toi ki jël milliard, mais moom xeeb na.
Nee nañ enquête bi bouclé nañ ko nag de.
Non mais loolu la ñu wax de.
Moom mu ngi nii, nee nañ enquête bi bouclé mi ngi nii.
Mais li ma ci jaaxal mooy lan? Li ma Abdou Fall, man li ma jaaxal ci enquête bi mooy lan?
Investigation xaw ma.
Gis nga bu ñu waxee ci wàllu fonds force Covid 19 bi, kan lañ ci war a tudd? Ministère de la santé. Kan moo ko jiite woon? Abdoulaye Diouf Sarr. Mais man dégguma benn yoon ñu tudd ci tudd Abdoulaye Diouf Sarr. Ay dage dong dong laa dégg ñu tudd ko ci mbir mi la.
Man
ba ñoom sax ñoom lañ doon woo pour auditionner leen. Ñeneen ñi lan ana ñu?
Ñi ngi fii de.
Mais
ñi ngi lay romb, mais doo leen xàmmee parce que ci ay vitres teintées la ñuy nekk.
Mais lan moo tax ñu dégguñu ci ay ministre?
Climatiseur moom moo leen ëpp. Waaw, mais parce que ñoom ñooy téye réew mi fi mu toll nii. Espérons que ki nga xamante ne tey jii nii moom mooy ñëw, nekk li nga xamante ne mooy président, dinañ ñu toppal ñooñu noonu, parce que bu fekkee loolu la, à chaque fois Ablaye Wade loolu moo fi dal. Non, ñëw naa du damay bañ nit ñi naan ay dama soxor, damay toppante. Yooyu moom moo ñu yóbbee ci yii nii, parce que tey jii nii bu fekkee nit ñi ki def na dara, après yow nga toog nga ne non, du ma fayantoo wala yooyu noonu, affaire yi du ay fayantoo, dangaa sàcc, dañ lay teg ci yoon.
Dëgg la.
Wax ji loolu la. Mais léegi après non, parce que lan, c'est un ministre de la République, non, dañuy xool nañ ko suturaal wala yooyu noonu. Sutura lan? Suturalal sa bopp ba pare.
Dëgg la.
Parce que tey bu fekkee dañ la dénk Yow ñu ne la dañ la dénk. Yow war chaque année cour de contrôle war nañ di mën a ñëw di càmbar, mais yooyu noonu yëpp du ci am. Ba pare lu ma ci gën a métti, nee nañ boucler nañ enquête bi ba pare, li nga xamante mooy document a été transmis par le président de la cour des comptes, garde des sceaux Ismaïla Madior Fall. Moom lañ dénkaat ak moom non mais Sénégal man ci Sénégal caaxaan yi man xaw ma kañ lay jeex ci réew mi, caaxaan kese.
Doy na waar, wax dëgg fa neex Yàlla. Mais ñi nga xam ne ni ñu bàyyi xel jamono ji ba tey, mën ngeen dugg ci ligne bi 77 227 12 12, ngeen leen continuer di liker live bi, di ko liker bu baax a baax, ndax dafay nekk loo xam lu am solo la. Seetaan baax na, mais aussi di aimer dafay baax lool sax. Am na ko nekk ci ligne bi. Allo, allo, am na ko nekk ci ligne bi. Allo, allo. Maaleykum salaam sëñ bi.